Ñu dugg ci beneen actualité boo xam ni yaakaar naa mooy rëmb, mooy lëmbe réew mi. Kounkandé jël na bës bi tey ko ci loxoom. Nee na day xar géej gi. Loolu kéemaan la goo xam ne ñoo ngi ko gëj a déggee ci yonent Yàlla Moussa. Yaay booy, ban jàngat nga ci am?
Ah, Kounkandé, xam nga fi mu ko waxee sax, booy xool baax na. Fi mu waxee lii sax baax na, ndax day fekk Kounkandé, macha Allah, def na buzz, macha Allah, neex na trop. Ndax daf fekkoon dëkk bi metti. Keroog laa ko doon wax nii ci guddi gi, ma xalaat fi mu bi Kounkandé fi muy waxee ne damay xar géej gi, dafa fekk Sénégal tension baa ngi fi. Ousmane Sonko xeex ca Assemblée nationale, Assemblée nationale di xar am Macky Sall indi Macky Sall. Kounkandé ñëw raxasal ñëpp seen bopp yi.
Kon daal comédie la.
Bien sûr comédie la, mais comédie bu baax la, parce que ko Kounkandé maanaam raxas na bopp lu ñu bëri. Histoire bu amoon Sénégal ak coow leeg yëpp, macha Allah, Kounkandé dindi na ko. Moom loolu da ko wax, mais xam na ne loolu mënta nekk, te loolu du nekk. Kenn moo doon xar suuf si, muy Moussa alayhi salaam, moom mi nga xam ne jamono bi muy juddu dafa fekk ñoom Firawna ñi ngi tegoon góor bu juddoo ñu rey, jigéen la ñuy bàyyi mu dund. Far yaayu Moussa nëbb ko, teg ko ci ndox mi, jabaru Firawna daal di koy for. Miracle de Dieu la, ndekete moom moo war a toroxal waa Firawna mi nga xam ne demoon na ba naan day fetal Yàlla. Kon maanaam Kounkandé maanaam day wax noonu rek pour seddloo xolu nit ñi rek, am loo yaakaar, mais loolu moom mënta nekk. Parce que xam nga Kounkandé suñu frère la, Kounkandé suma rakk la, mais loolu da ko def nii rek parce que kenn ku ci nekk gis naa fi ay sëriñ yoo xam ne aussi ñu ngi wax lu nekk, mais loolu xam na ne Kounkandé da ko fante mënta nekk.
Xar géej gi, ñu woo ko, invité ko ci télé bi, mu confirmé, waxaat ne day xar géej gi. Loolu doytu ko, mu ne bu nee subal tabaski dina dox ci kaw géej gi.
Waaw, xam nga Kounkandé daal fi mu ne nii, macha Allah, tey na bës bi vraiment, mi ngi bigloo sénégalais yi, ah, mi ngi bigloo sénégalais yi, mais loolu xam na ne loolu yëpp mënta nekk. Waaw, dox ci géej gi musuma ko gis ku ko def. Xar géej gi, gis naa histoire am, fekkewuma ko. Loolu moom affaire Kounkandé la rek, mais affaire Selbé, man tey su ma neexee ma demandé fii ci àdduna bi ci Sénégal 7, wallahi lazim, jërëjëf Serigne Touba. Su ma neexee ma demandé nañ wax Jibril alayhi salaam, malaaka ma nekk missionnaire Yàlla, Jibril alayhi salaam. Xam nga damaa commencé wax rek ñu seedal ma. Ginnaaw Jibril moom may wax moo ñëwoon ci sëñ Touba, indil ko jumaay Touba ji, macha Allah. Léegi nañ ma wax Jibril ban façon mbaxane lay sol. Man xam naa ban façon mbaxane la Jibril alayhi salaam.
Xam nga Kounkandé, xam nga.
Dégguloo li ma la wax. Xam nga miracle de Dieu dafa am.
Jibril mbaxana mi nu mel.
Dégguloo li ma la wax. Man Selbé Ndom nee naa leen le 28 septembre 89. Gis naa Jibril alayhi salaam. Xam nga damaa jël sama loxo teg ko ci kaamil, waat ci billaahi wallaahi watallaahi. Waxaat leneen, jigéen ñëpp dañoo waroon a muuru laxasaayu, ndax soxna Aïcha, soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man gis naa ko, wallahi alazim, jarul seede. Gis naa Jibril alayhi salaam. Am na comédien buy waxaat nee na maa wax ne gis naa sama pooj bi am na alquran. Bien sûr, demal Sunugal 24 nga zoom sama pooju càmmooy bi am na alquranu karim, te taxul ma manifesté wu, taxul ma beew, taxul ma réew. Loolu mooy don de Dieu. Adduna bi yëpp buñ ma yóbboon ba ci kaaba gi teg kaamil, dinaa waat ci billaahi wallaahi watallaahi, man Selbé Ndom gis naa Jibril alayhi salaam le 28 septembre 1989. Man Selbé Ndom damay waat ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, gis naa Sëriñ Touba. Ku ma kiyal ma décrire la Sëriñ Touba tuutaay bi, décrire leen Seydil Hadj Malick tuutaay bi, Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu, taar bu amul àpp bi, macha Allah.
Man loolu laa xam ci don de Dieu. Te umpluwu leen àddina bi Selbé Ndom kese. Li Fàllu mongol naan Fàllu tese, waaye Selbé Ndom tese.
Tese moo am barke boobu moom.
Kese.
Sénégal moom.
Moo fi taxaw.
Waaw.
Bi si dimanche di ñëw, mu ne leen làmb ji boor bi lay demee, ñaari mbër taxaw, mu ne leen deret dina tuuru ba ci événement Ousmane Sonko yi. Kon gars yi, woo leen Selbé ci 77 744 39 18. Seetkat bu leer baa ngi nii. Xam nga Yàlla dafa ne laa tamshu fil ardi marahan, ñemewu ñoo jël suñu loxo teg suñu dënn, xalaatuma ko. Mais billahi wallahi watallaahi, dara ji Seydina Muhammadin, gisuma ko ma mën fii, gisuma ko. Xuppi leen seen bët yi, sëriñ yi dóor yi bari na lool. Dóorkat yi bàyyi leen te gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi dóor yi, dóor baaxul. Ku man dangay toog sa biir kër. Bu njëkk ba dañ daan fekki sëriñ, nañu fekki, ah, diw seet na de, ay laay seetkat ba mën na de, ñeenti pettaaw nga toj ci dëkk bi. Waaye sëriñ soo xam ne dañuy taxaw naa nit dina dee, waxoon nañ fi Farba Ngom day dee, wax fi Cheikh Amar day dee, ak kan ak kan, ci ay kàcc rek, ay kàcc rek. Xanaa ñooñu amuñu famille? Xanaa ñooñu amuñu famille? Ñooñu ñuy wax ne dañuy dee, xanaa ñoom amuñu famille? Wala ñoom nekkuñu société, wala amaluñu askan wi njëriñ? Dof ba ci mbedd bi sax amal na askan wi njëriñ, ndax mën nga koo xool mu xool wala mu ñëw ne la may ma nangam, amal na askan wi njëriñ. Faaw ñuy xoolaat suñu liggéey te xam ne taxaw naan Selbé baa koy waxal ci ay kàcc kese. Léegi loolu jeex na de. Man de bis ma déggatee kenn taxaw ne Selbé nangam, billaahi dootoo ko defati. Barke Seydina Mohamed. Lan Assane Diouf ki yëgul di xeweegul di Assane, non Assane, Yàlla gudd far baay.